Noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee, ba ku ne la muy ut ca kum koy wut, na fexee amaale barke mu ànd ak la muy wut. Métier mi bu barkelee nga jëriñu ca, xam-xam bi bu bari barkelee nga jëriñu ko ca, jëriñe ca, jëriñu ca, jëriñu ca. Alal ji su barkeelee nga jëriñu ca, jëriñe ca. Waaye bari na ku dajale diplôme am te mënu cee jëriñ boppam, mënu cee jëriñ kenn, ñàkk barkee ko ko yóbbee. Maa la ko wax. Xam-xam it bari na ku ko bari lool te mënu cee jëriñ boppam, mënu cee jëriñ kenn, ñàkk barkee ko ko xañ. Njaboot it bari na ku ko barile, njaboot gi jëriñuñ seen bopp, jëriñuñu ko, ñàkk barkee ko ko xañ. Dana feeñ ci biir waxtaan bi li ñuy tuddee liggéeyu ndey. Am na ñu ne amul ndeysaan, mos naa dégg ku ne non, man gëwma ay liggéey ndey yooyu. Ah, boo demee ci tubaab yi, ay liggéeyu ndey ñun ñoo ko def ci suñ bopp, mais ñoom defuñ ko ci seen bopp yi. Ñi nga ne seen réew yo développé na, ñun Afrique ñu naan ay liggéeyu ndey, ay liggéeyu ndey. Mos naa dégg ku ko wax, ma ne ko ah, man de duma ko wax, man Makhtar Sarr. Laa ilaha illallah. Toog naan liggéeyu ndey amut. Matul 5 jours rek muy am ñu ma seet ci daara ji ndeysaan. Ñu ngi koy ziyaara, sunu jenn yaay ànd ak doom ji. May fàttali doom ji ba yegg ci ne ko ku ne liggéeyu ndey amul rek sa ndey liggéeyut. Noonu laa ko ko waxee. Ci biir diine ji mën naa indi aay yi dul jeex yuy dëggal liggéeyu ndey. Te dana feeñ sax ci texte bi fii ñuy ñëw nii yu mel noonu. Dana ci feeñ. Nga xam ne waajur bi li mu def la doom ji di jëriñoo. Waajur jëfu waajur bi doom ji moom lay jëriñoo. Léegi keroog junj nañ ko, moom lañ jeexale woon, ci la ñuy doorewaat tey daanaka. Waaw, kan mooy toog naan liggéeyu ndey amut? Xanaa ku seen ndey liggéeyut. Noonu laa koy waxee kat, wax ji dee su ko raay, dee su ko yërëm, ndax yooyu mooy yàq société d'abord. Dafa am loo xam ne tajriba la, tajriba. Li ñuy tuddee ay test lañ def ba gis résultat, ñu soog di wax ne nangam ji am na. Dañu nekk ci benn société boo xam ne nii yooyu dañu yàgg gis jigéen ju nekk ci biir néegu sëyam, déggal borom këram, tarbiyu ko ba làq ngërmandeem, ñu gis barke ba wàcc ci moom, wàcc ci njabootam. Du borom kër gi joxe barke, mais Yàlla mooy joxe barke di ko jaare foofu ci ngërmandeel borom kër. Yow kay soo gëmul ne liggéeyu ndey añu doom, kon kay bul gëm ne jigéen war na am ngërmandeel borom këram tàbbi aljana, danga koy weddiwaale de bu boobaa. Yenent bi moo ne bépp jigéen ju faatu borom këram gërëm ko, aljana la jëm. Xanaa loolu moo dàq doom ju barkeel aljana. Léegi kon liggéey amut. Bu fekkee ne doom way jur du liggéey ba barke ba wàcc ci doomam, kon it way jur du liggéey ba loolu jural ko mu tàbbi aljana. Te wax yooyu noonu féministe yu xaraam yeeg seen philosophie yu bon yi rek ko indi ci société bi. Bu ma ne féministe yu xaraam yi, xam naa ñan lay wax ci ñoom, ku ci bokkul bokkoo ci. Ñi nga xam ne lu Yàlla tëral ñu opposé wu, ñoom laa tuddee féministe yu xaraam yi. Ñoo xam ne féministe lañ yoo xam ne nii lu diine digleeg la mu tere yooyu la ñuy tënku. Mën nañu am yeneen yu ñuy kaasal jigéen ci yeneen i anam nag, waaye du tax ñu opposé mukk l'islam. Waaye féministe boo xam ne nii bu jigéen waree déggal borom këram nga taxaw ne ko du déggal borom këram, égalité ñoo yem, kii lim am ci droit la kële am ci droit, xaraam. Daganal avortement, daganal bañ miraas góor, pourquoi góor ñaar jigéen benn? Lu tax loolu? Lu tax autorité yi ñu jël ko jox ko góor ñi? Sunu borom moo ne arrijaalu qawwaamuuna ala nisa, maa jël autorité bi jox ko góor ci néeg sëy. Oto bi bu ñaar dee dugg ci oto bi kenn nay dawal, ma ne góor na dawal, loolu la Yàlla wax. Waaye seen kàddu iblis yooyu la ñuy nekkee ci réseaux sociaux yeeg télé ak rajo yi di wàcce ca ci ba genre kinne caam gu gàtt xel gi di dégg seeni message poson yooyu. Te ma ne féministe yu xaraam yooyu yëpp ñaareel ñoom ñoo koy weddi. Lan bëgg a fippuloo jigéen, bëgg koo ñàkkaloo kilifa. Ñu bari ci ñoom ñàkk kilifa dong nga leen jàpp. Sëyunu waaju ñoo sëy. Yoo ko xam ne sëyegoo, xamoo luy expérience su sëy, bëgg a toog naan yaay conseil jigéen ji nga xam ne mi ngi nekk ci sëy ami doom, nga bëgg ko wax ne ko yow yaa koy wax nooy nekk ak sa borom kër. Loo ci xam? Lan nga ci xam? Jigéen lay jàmmam ci sëyam mooy sëyam. Dinaa koy wax jigéen ñu bari yu may conseiller, bul yóotu lu keneen am ci sëyam nga ne dama ko bëgg a am ci sama sëy, te yow yaa ngi am jàmm ci sëy, ci sa sëy. Feeg yaa ngi am jàmm rek conserver, xam ne la la may jàmm loolu mooy sa sëy. Keneen la mu nekk ba nga gis ko bëgg ko, xëy na looloo ko may jàmm, bàyyee ko ko. Waaw, waaye seetaanu théâtre rek Gis kenn koo xam ne ma nga naan jabar ja, waaw, yow yaay sama nangam nangam, nga naan ah, man sama jëkkër mosuma wax lu mel nii, xaaral ba mu ñëw rek danaa ko wax lu tax yow doo may wax wax ju mel nii. Te yow bu la waxul loolu yéen a ngi ci jàmm, mais looy yootoote mu wax la loolu. Loolu moo doon ñamale gi ñu dugg ci waxtaan wi pour wane rek barke dafa am solo ba ci sëy. Njaboot day barkeel de, wallahi day barkeel. Góor ñi yoruñu barke ci seen loxo, foofu la ñu bari di jaxasoo ci kàddu ñenn ñi leen di wax yooyu. Buñ ne liggéeyu ndey añu doom, liggéeyu ndey, ñu naan waaw góor nag, ndax dañuy dajeeg léeg-léeg góor gu sikk. Waaw, yaa dajeeg ku sikk nag, nga xam ne kookoo sikk tamit. Mais am na ñoo xam ne ñañ nekkal ba tarbiyu leen ba am ci ñoom barke, sikkunu, ay sang lañ leen jàppee, tarbiyu leen, defuñ leen morom, defuñ leen wujju. Yow bu fekkee li la xañ nga tarbiyu sa borom kër, sa borom kër dafa sikk, jikkoom baaxul, yow loolu yow la concerne d'abord. Loolu du règle générale, exception la. Ba ci sa borom kër lu mu sikk-sikk mën nga cee amee barke ci sa biir sëy boobu. Xanaa dégg nga boo yàggee dégg ñu lay nettali Firawna ak Asiya, gan góor a gënoon a bon Firawna? Kan la? Ndeysaan, imraatu Firawna. Waaye jigéen góorgóorlu waay, góorgóorlu ci sa sëy. Sa jëkkër ji lu mu sikk sikk laa ne man nga amee Yàlla ci sa biir sëy. Firawna moo taxawoon ne Yàlla man maay sa wujj bi, yow Yàlla. Taxaw ak nit ñi naa leen ana rabbukumul a'la. Yàlla ji ngeen di wax ne mooy seen Yàlla, man maa ko supérieur, man maa ko tiim, man maay seen Yàlla ju kawe ji. Fa axadahu llahu nakaala laaxirata wa luula. Yàlla ci la ko meree àdduna ak alaaxira. Waaye xoolal soxnaam su mu doon sëyal mooy Asiya. Ëllëg ci ñi war a bokk ci soxna yenent bi ca aljana la bokk, Asiya. Te moo doon soxna Firawna. Yow xanaa doon ma sa jëkkër, sa borom kër safaanu na ba tolloog Firawna, waaye Asiya sëy na ak moom ba jëlee ci ngërmandel Yàlla ba ëllëg àjjana la jëm. Is qaalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min Firawna wa amali wa najjini min alxawmi zalimin. Te biir sëy ba la demandé suñ borom ne ko Yàlla dama bëgg nga tabaxal ma kër àjjana te nga muccal ma ci Firawna ak jëfam yu bon yi. Nga xam ne kon mission bu rëy bi yépp ci biir sëy bi jigéen a ko yenu. Na xam nag li mu yenu ak kañ la koy yenni ko. Bu góor deful li ko war nga def lu ko war, ëllëg Yàlla duma ko fay la. Man maa la ko wax. Firawna safara la jëm, Asiya aljana la jëm, te ñoo doon sëy ñoom ñaar. Loolu bu la doyul misaal dara du la doyati. Ba tax na yow takkul, liggéeyal. Waaye boo demee ba gis ne ki nga nekkal mënatu leen a nekk ndax danga cay yàqu, mais moo tax sariya ubbi buntu, demal nga seeti leneen. Sàkkul mu yeewi la nga dem seeti keneen. Bu demee yow ba nga xam ne léegi wujju nga nekkal, nekkatoog sang, wujju nga nekkal, sa benn nawle comme niñ ko waxee nga ko jàppee, bu la waxee doo dégg, bu la teree doo bàyyi, mais doo amati barke, c'est fini. Léegi nag yow bul jël sa loolu bëgg ko def mu nekk règle générale ne góor ñëpp a yem. Déedéet, góor ñëpp kay yemul. Ba nga naan góor ñëpp a yem, est-ce que boole nga ci sa papa? Boole nga ko ci? Lu tax léegi nga bëgg cee boole yeneen góor yi bàyyi sa papa? Nga xam nga sa papa ni nga ko bëggee, sang la, yaaram la, sa yaay yow nga nangu ne sëykat la, sa papa gërëm na ko nangam. Léegi yow nga dajeeg benn waay mu sikk, nga bëgg a jël kooku def ko règle générale, bam nar laa xañ barke ci sa biir sëy, xa nar laa xañ liggéey, la doo am. Ñun ñii di yóbbu jigéen ñi nii ak góor ñi Màkka di ànd ak ñoom nii, loolu dama ciy def jàngat de. Lu tax jigéen ñi ëpp yoonu Màkka bi, góor ñi duñ ci ëpp? Ndeysaan, jigéen yooyu ngay gis yépp ñuy dem ñaareel, ñooñu soo ci jëlee 100 yay dem, 90 yi seen dooma leen yóbbu. Te ñaareel yaay yooyu koo ci wax mënul bind turam. Ndeysaan, nekkuñu woon utkatu xaalis yaay yooyu, mais sëykat lañu woon. Waxuma ne ut xaalis bon na de, waaye boo demee bay sëy, sëyee sa priorité, lu la may ngërmande, mais pas lu la may xaalis. Yaay yooyu seen doom yi tabaxal kër, dugal leen ca, yóbbu leen Màkka, misaalu barke la. Ndeem lew na alal ja, su lewut nag ñàkk barke la, ndeem lew na. Waaye doom jay góorgóorlu, te looloo ëpp ci société bi. Bari nañu toxu si Ndakaaru, seen dooma leen jëlee kaw ga indi leen Ndakaaru, du seen jëkkër, seen doom. Misaalu sëy bu barkee la ngi noonu. Lu tax ma insister ci point boobu noonu, bëgg cee taxaw Mooy tey sëy yaa ngi tas, diggante yaa ngi yàqu, kër yaa ngi bax, jàppante baa ngi mel ni tulleeg màlle. Te bokk na ci li ko indi rek mooy góor du yor soxna ngir Yàlla, jigéen du sëy ngir Yàlla. Waaye rawatina jigéen mi nga xam ne nii, genn góor ca Saalum moo daan wax ne boo bokkee ñaar liggéey te bu yàqoo ñu jiiñ ko kenn ka, ñaar buñ bokkee liggéey te bu yàqoo ñu jiiñ ko kenn ka, kenn kañ koy jiiñ war naa def lépp ba du yàqu. Def lépp ba du yàqu. Ndax nag naa koy faral di wax ñenn ñi, ma leen bëggee wax ne défendre ma góor ñi, dama naan leen ñun góor ñi ñoo gën a dëng garabu yoo. Loolu laa leen di wax ñaareel, ñun góor ñee gën a dëng garabu yoo. Waaye bu mu la tee fàggu barke de. Ndax nag mbir yi léeg-léeg buy méttee, pour wane ne suñ dëng gi comme ba mel ne garabu yoo, am na loo xam ne bu méttee baay ji day rocceeku fële bàyyi koog yaay ji. Doom jaa ngay tux ñoll, doom jaa ngay naan sàngara, doom jaa ngay sàcc, doom ja woo nañ ko police. Baay ji day toog mujj gi rocceeku fële. Yaay nag moo ko mënta muñ, mooy jóg ka daanu di dem ak a ñëw. Ah, yow mi nga xam ne nii doom jooju après bu mbir yi ban tàngee, góor ga day rocceeku bàyyee la ko. Waaw, luy tax mbir yooyu bañ a am, buñ la ko teelee wax, bàyyi ci xel, bàyyi ci xel, bàyyi ci xel. Du ay waxu gone de, waxu mag pur la. Liggéeyu ndey añu doom, liggéeyu ndey añu doom. Nu ne la ko wolof waxee, ku ñulug sa jëkkër yàq sa doom. Ndax dañoo yàgg gis ku sëy déggalut, ku sëy tarbiyewut, ku sëy nangamul, ñu gis résultat ba ca dundam, ñu gis ko. Ñu gis ku sëy déggal, tarbiyu, woyof, seetal borom xolu borom këram, muñ, dékku njaboot, sonn ca, di juga ka daanu, di bale, di fóot, di raxas, di sonn ci njaboot, di yar. Ñu gis kooku noonu le doom ya, tabaarakallah, Yàlla wasal ca barke. Wolof mi wax loolu it waxaan na buy dana jur xatax di. Léeg-léeg am ko def loolu ba noppi Yàlla nattu ko kenn ca njaboot yi, waaye du doon ñëpp, kenn ca njaboot yi. Te loolu yëpp am na neneen nuñ ko jàngalaate. Bu juróom ñëpp jagee am kenn ku ci jagul, kenn kooku sax am na nuñ jàngalee ñàkk jagam gi lu koy sabab. Kenn kooku sax ñàkk jagam gi ñu jàngalee lu ko sabab. Dañuy wax ne lay jagal doom yi ca biir néeg ba la, du ci biti. Yi du wax ay waxu xuraafaat, non, loolu tegewul fenn. Yow li ngay gëm buñ la ko gëmloo moo tegewul fenn. Li dama ne réalité la ci Sénégal gii ñuy dund. Ngeen baal ma ci misaal mi may joxe, ngeen baal ma ci bala ma ñëw ci texte yi. Man sama mag, samay ñaari mag yu ma bokkal ndey ak baay, dañ Fata Saar xam ngeen ko, ak sunu beneen mag Ablaay la tudd. Sunu ndey daf daan wax ci sunu nopp ñuy dégg ne xaw ma de lan, mais ñaar yi moom garantil naa leen ko. Boobu ma ngay dund de, lu ngeen sol ak lu ngeen lekk. Ngeen baal ma nag ci misaal mi, du lu may faral di wax. Bam ñu koy wax xale yu ndaw lanu, boobu ñu ngay dem daara, ne xaw ma lan de, waaye du ngeen sonn ci lu ngeen lekk ak lu ngeen naan. Boobu nag wax ji xamuñu lu muy wund. Mu ne li tax ma ne du ngeen sonn ci lu ngeen lekk, jox naa ñam ku ne. Ku xam sunu yaay Ndramé Escale Passion la yoroon, restaurant yooyu di jaay ay lekk. Mu ne jox naa ñam ku ne. Ba jox ko ku wéradi, maa ci teg bët, maa ko fekkee. Ñoo xam ne ni dañoo wéradi, ñii silmaxa, fu lekk jotaan dañuy ñëw ci kër gi mu yekk jox leen, wala ñu ñëw buntu restaurant mu yekk jox leen. Loolu maa ko dund, maa ko fekkee. Mu ne foofu laa sukkandiku, te yamul ci loolu rek de. Am na ñu góorgóorlu. Samay mag ñoo ma njëkk a dem daara, man maa desoon ak moom. Bi may laata dem daara, jàng naa alquran ba sori, soog di dem daara. Dama naan jàng di wàcc di ñibbisi. Bu tabaski jotaan ak korite, day togg ay booli yóbbu ko dëkk bu tudd Medina Salaam, ca sang ya fa nekk, ñoom Sëriñ Fàllu Touré, Sëriñ Xayri. Maa daan ànd ak moom gis ko. Kon ñam googu mu wax ne joxe na ko, maa ko dund nag moom. Waaye nag xaw moon luy njëriñ li.
Ñaareel bi mu ne li tax ma ne bu dee yére bu ngeen sol du ngeen ko ñàkk, xotti naa yére ba tàyyi ci sama ñaq solal ko seen baay. Maa fekke it. Wax nañu ko, xamuñ li muy wundu, waaye dund nañ ko de. Bu mu yéeme sax lool, ca daara ja la doore. Man am na genn góor bi may yelwaani Kaolack, xam nga lu taxoon mu bëgg ma di ma sarax, ni may taalibe bu civilisé nga, ni ma yow taalibe yëpp yaa ci, est-ce que taalibe nga? Mujj gi nag dama naan déranger, dama naan bëgg nag ut yére yi tilim, mujj gi sol ko ndeysaan. Ndax su ma duggee ci kër ak na ma soloo, ñu ne ma non, yow est-ce que taalibe nga? Man leen aha kay taalibe laa. Ñu may tariloo pour mën a gëm ne, pour ñu gëm ne taalibe la. Ko xamul xamul. Ngeen baal ñu ci misaal yooyu, mën nañ cee wax lu bari yoo xam ne yëpp day delluwaat jigéen na taxaw. Yàlla du sànk jëf aji jëf, day fay, day fay, day fay. Ngeen baal ma ci misaal mi, bëgguma sax di ko wax, waaye rek pour ñenn ñi léeg-léeg jàngalekat yi dañuy wax ne ci téere yi wax ci woote ci Yàlla ak yu ni mel, soo amee looy jàngale ba gis ne mën nga jël misaal mi ci sa bopp, mooy gën a gaaw pour nit ki jàpp ko sax ci nga koy jox misaal ci keneen wala ci leneen. Loolu dañ koy wax rek ngir soññee ko jigéen ñi ñu góorgóorlu, ñu bàyyi ci xel. Bu ngeen déglu woon sëñ Fata bam nettali ko, dana ci wax yu bari ndeysaan. Léeg ma dégg mu koy nettali ca bam nee ca daara jaag xaalis baag ndeysaan, ak bu yelwaani waan nu mën a bëree xaalis. Seet.